Ñi mu dal nga xam ne ñoom ñi ngi yor seen ak ñàkk jom, seenu mbon, am nañu famille. Da ngay xoolaale loolu. Gis nga mbir da nga koy natt sa bopp. Xam nga tey bi mu nekkee Alaaji Seexu Gay, gisaat nga niñ commencé di waxaate wala liggéeyam icône. Pourtant Pape Cheikh icône la ci lim nekk de. Yéen ñii ci animateurs yi nii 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 nii, ah 15 ans yii nii, ku ko ci man ñaata nit la tax dem di animé ji? Maanaam gis nga xaabaabal moo baaxut ci loo gis. Lii nag buñ amee dëgg la, ñi ngi kontaan ci la gendarmerie, ñi ngi kontaan ci enquêteurs yi wala nangam nangam, mais bu PV yi fiitee, secret d'enquête, ñi doon enquête la de wala ñiñ ko jox. Foofu dong nga koy gis. Man wax naa la keroog Pape bi ba Biram Bigué Ndiaye la ma fekkee ak diggante bi mu ne dafa génn. Loolu nañ ko bàyyi, du lu efficace. Man dama yaakaar ne efficacité wu enquête bi fi mu gën a nekk mooy mu ànd ak benn genre sobriété, pour ne pas dire sutura wala, parce que ñee jaruñoo suturaal, ay mbaam àll lañ. Maa ngi tuubal mbaam. Xam nga maanaam pour man foofu la gën a nekk, ñu jàpp ñëpp ba ne nuus. Xam nga tey fi mu toll nii wax ji lu mu jariñ, dana alimenter débat, ñii laay fii, ñii nangam nangam, mais ban rapport la am ak ñi nga xam ne tey, xam nga tey mënoon nga wax ne parfois sax di mbir dana am ay enquêteurs def exprès pour besoin de l'enquête bàyyi dara mu fuité, parce que feem yooyu yenn saa yi dinay am ci enquête boobu. Coow loolu nit ñi di jël, clameur populaire bi di wax, di nga ci demaale jàpp ay nit ndax le fait que mu fuité. Mais fii dama bëgg ñu wan ma ban rapport la maanaam li siiw am ak ñu mën a xam ñi ñu war a jàpp fuñ ne. Au contraire, dama nit andil rek luy tax ñu ne ñu bañoon ko xam mooy gën a gaaw ci ñu jàpp leen. Jàpp leen lañ soxla, xam ñëpp. Mais fuité bi, maanaam siiwal gi, day tax gars yi jël waa ji fu ñu ko jàppee ji ñooro. Li ko teewoon a dugg gaam bi bari na. Invito Ci yoon la newoon, mënoon naa dugg ak keneen ak keneen ak keneen.
Ci yoon la nekkoon.
Xam nga nañu émotion yi nañ ko toppale. Gis nga man parfois du question sax di mesurer wu wala jàpp ne nangam. Yàlla xam ne man lu ëpp Sonko décision bu muy jël fekk man bu ma waxee lu ci ëpp day fekk li ma xalaatoon noonu lay demee. Man maa gën a jëppi ñii, mais parfois sax da nga gis gars yi toog ñi ngi defaale promotion ñoom. Xam nga lu tax kuñ ci jàpp fi mu toll nii mu yebbi ku ne moom laa bay wax naan ci kii laa ko jaar di gën a wane. Xoolal lii nga xam ne gàcce la waroon a doon. Kuñ ne sa baay imaam la, ngay toog naan diw moo doon sama nangam ci nangam ak nangam la, da nga yaakaar ne loolu c'est gratuit nii. Ñoom jàpp nañ ne seen bàjjan yi, xam nga par am na ay ONG yu nekk fii yoo xam ne dañ leen di jàppale, nëbbatuwuñ. Wax naa la ko, mooy bële ay ONG yu ñu reconnu la. Mooy bu waa ji Jaaji Diouf ak waa ji Bangoura.
Jamil.
Ku keneen ki Jamil Bangoura ak Jaaji Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo ñi ngi fa pare, am nañu récépissé. Am na keneen ku la doon wax naan maa ngi doon wax waaye naan ko jaaral fii. Ñooñu fattaguñ leen. Am na ay association yoo xam ne de ñuy wax naan ay féministes lañ. La tax ñuy wax daanaka di jàppale ñii la ak yeneen ak yeneen. Fi mu toll nii dañu soxla, dañu nekk ci démantèlement boo xam ne bu doy waar la. Lu ne mën nga ko gis tey ci réew mi. Lu ne. Lu ne mën nga ko gis. Xam nga bi ma déggee sëñ bi keroog daal di ne jàngoro sida bi prétexte la affaire cybercriminalité, ma ne ko non, au contraire, bu cybercriminalité bi ak même sax man dam gis nga ci affaire bi xew université, cyberattaque bi laay wax, même affaire bi xew université nii ba yegg ci fenn fi xaabaabal. Xam nga xaabaabal moo indi lii. Mënoon nañu régler li ñuy régler sans ñu dóor étudiant wala ñu tabaase ay moto wala sax ñu dem def benn brutalité bi ba ay nit jàpp ne war nañoo mën a plonger. Plonger moo gën a nekk fu ñuy rawee ka taxaw affronter ñenn ñi. Loolu sabotage la boo xam ne mën naa ne fu ne ñooñu bu ñu day takk der lu leen ko def loo, maanaam créer le mobile, maanaam lu ko fi jar. Maanaam da nga doon yegg ci université gis leen ñu taxaw jàkkaarloog yow, ñu dóor la, gaañ la, nga jàpp leen wala ñu ji gaañ benn police, nga mën leen a jàkkaarloog jëflante ak ñoom. Loolu noonu ak excès yooyu war nañu mën a laaj lu tax loolu am. Keroog Ousmane Sonko bi mu demee ngin gi new dañu ne tak 10 heures ngeen taal live yéen. Yeneen télé yëpp taal live, ñii ne nga 2000, ñii nga 3000, ñii nga nangam. Ñu dem ba 13 heures, 14 heures, live Ousmane Sonko commencé wàcc. Loolu mas ngaa gis benn événement bu xew ci réew bi bu mën a wàcce live Ousmane Sonko bu dul coow góor jigéen bi? Coow góor jigéen bi mu ne combay ba nëga ni nit deewu fi ak Sénégal ni mu ragalee dee, émotion bi muy dund. Affaire Abdoulaye Ba nii ñu ngi koy wax nii, mais nim ñu waroon a def sax defuñu ko. Lu tee mu def ñu ko parce que ngóor jigéen gi. Kon le mobile kon mbaadu def lu ëpp xaabaabal pour ñu fàtte coow li, pour ñu ne mbamb du fi rey weer.
Xam nga ñun gis nga parfois xam dara dafa metti. Xam dara nii. Gis nga man bi ma amee information ci ne député yi gisee nañoo ak Ousmane Sonko ba wax nañ nangam ak nangam. Maa ngi teew ci ànd sàmm jikko yi. Bu ngeen bu Imam Babacar Sy la ñëwee fii di nga ko laaj ne keroog taxaw nañ ma ne ko imam mu ne ma ne ko xam dara dafa metti. Yor comportement homme d'état parce que parfois fi nga jëlee war a mën a xaar primeur bi ba mu jot mu nekk di togg ci sa xel mi. Fil foog ñaar di gës sa biir bi dëgg-dëgg pour nga mën koo wax. Keroog am nañ yow ku ñu toogal benn député am na kàddu bu ma yëkkati. Biñ paree lu mu la wax noo def ba xam loolu. Maanaam pour wax la ne yenn saa yi di nga am yenn dana am ay xibaar yu la dikkal yoo xam ne nga am ci preuve am ci mën a wax comme gars yëpp comme primeur wala nangam. Mais sa esprit homme d'état wala esprit par exemple penc mi tax laa jóg. Parce que dafa am ñu penc mi jàggu penc mi dafa am ñu tax a jóg ak ñeneen ñoo xam ne seen bopp leen tax a jóg. Mbooloo moo dem fekke leen fa. Comportement bi Babacar Sy la yor nga xam ne lépp moom la tey. Bu dëgg dee dëgg rek. Lépp moom la. Est-ce que déggagun ko ni gars yi di def ni Mame Matar taalee rajo yi wala keneen ak keneen nga dégg Imam Babacar Sy la mel noonu. Sànq bi Ousmane Sonko waxee xam nga lu mu ko may. Lu mu ko may tey sànq ci kiyam pour nga xam ne ay nit ñi bokkuñu. Daf ne ko waaw kay. Ousmane Sonko daf leen a sant c'est le moment sant am ànd sant am ànd sàmm jikko yi.
Ànd sàmm jikko yi.
Mu ne ko yow tamit merci beaucoup. Courage bu mel ni yombul ci homme politique ak fi àddina bi toll. Yàlla bu yaakaar tas. Kii mooy imam Babacar Sylla.
Allahumma amin.
Pourtant moo gënoon a jekk ci jimaamu. Moo gënoon a jekk ci tiitaru. Moo gënoon a jekk def tour des plateaux. Moo gënoon a jekk ci jooy ci sécurité bañ def jonge gu forox bañ koy jox ñaari alkaati wala ñeent. Non, dañu waxante dëgg rek.
Bàyyil tooj nag saa wolof nag.
Non non non, déedéet. Xam nga man samay wax moom Yàlla dafa dogal man neexuma ay wax. Man Yàlla xam na ne man ñëpp xam nañ ne neexumay wax. Mais noonu la ma Yàlla bindee parce que damaa mënta seetaan ay tappale. Te gis nga li ma gën a bañ ci tappale mooy ay kilifa yuy tappale. Bu ñëwee ci li ngeen doon wax sànq Mame Ndiaye Savon, xam nga man ca waaja nu mu tuddati borom kii ak cyber criminalité Kocc.
Kocc.
Ba mu jógee ab oto lañ la luyee rek nga ne ràllit tàmbalee yebbiku. Bu la neexee nga dem ci vidéo bi ma ko am na ay mbokkam sax dañ ma woo. Kenn ci koo xam ne daf ko jege daf ma woo di ma félicité ne ma yow de li nga wax kii moom yow rek la war a dégg. Loolu laay waxaat, waxuma ko pour moom. Dama ko wax pour keneen ku ko xalaat. Man amul kenn ku ma bañ mais dëgg dama koy wax. Gis nga luñ leen tuumaal am na ci ñoo xam ne luñ leen tuumaal ñoo ko yóbbee seen bopp. Comment Mame Ndiaye Savon nga taal live boo xam ne presque ñu naan plus de 80 000 dégg naa démb. Foofu la yegg. Yow nga yegg naan diw nii la meloon ak dama ko xooloon naan ko yaajan. Pourtant ku dul jëkkëram ji ko takk, ku dul jëkkëram ji ko takk nii, kan la doon gën a nekkal di tukki buy dem di tukki ku dul waa ji
Waajan.
ki sant kii nam doon keneen ki?
Za.
Déedéet, pasal am na keneen.
Dabba.
Waaw, yaakaar naa kooku la.
Déedéet, yaa ngi koy jaawale nag. Fu la gënoon a nekkal ki ko takk tey.
Non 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 non, déet, à part fu laa wax.
Fu moo ko takk fu.
Waaw.
Kan la doon gën a nekkal dem voyage wala nangam ànd wala nangam?
Comme man ñooñu nag dama leen xamul.
Moom laa lay wax.
Waa jëlal da baax kon.
Voilà, moom laa lay wax. Pourtant moom nga ne woon ba xool ko daal ne nag pour ma wax la rek maanaam nit ki parfois li yonent bi di wax law kaanal kalaamu fiddatan la wax la kaana sukuutu saaban. Maanaam am na fu ñuy toll bu wax doon xaalis noppi di wurus. Te am na foo xam ne yow bu la ay nit jegee jamono bi mbir mi jaxasoo da nga war a fay say téléphone ne tekk kenn bañ laa xamal dara. Suñ la woowee enquête la nga wut sa avocat. Jamono yi xam nga lu may ñaanal Mame Ndiaye Savon mu wut avocat te bu mu sàggane lii ma koy wax.
Ayca.
Parce que nag yegg na ci mbir gis nga gasum ñam bi su la ci yor ma ko fekkee yemoo ca reen ba. Li may wax nag lu ma xam la parce que dégg naa mu am yu mu yebbi yoo xam ne moom sax est-ce que bon am na yoo xam ne doo ko sax mën a wax parce que day mel ni da ngay xiirtal nit ñi. Mais boo bu lay enquête kat woowoon tey ñu ne la fi ñu jaar ak ñi da nga ko def looy wax?
Ayca ça.
Parce que bu fekkee ne nekk wala nangam na nekk ak nit mën nga ko bañ a xamal dara. Mais am na foo yeggee bi ma nee ko nangam bi ma nee nangam bi ma nee na waaye bu ñu la woowee yaa woolu sa bopp. Xam nga tey lii ñuy wax nii siiw du jàmmi borom. Di moment ñu xam ne siiw du jàmmi borom bàyyi coono ci xam dara. Parce que da ngaa siiw da ngaa exposé.
Da nga bëgg wax mu abstenir.
Non, dëggantaan daa war a noppi. Parce que coow li moo waral loolu. Parce que da ngaa doon nit ku siiw ba pare te kooku nga wax ñu ngi la doon gis lu tax ñenn ñi di gaawante dem di piste di génne di setal seen bopp.
Lan moo tax ñu war a jàpp ne dañoo setal, dañoo war a setal seen bopp?
Ah, peut-être parce que jege nañu.
Ah, léegi nag nga jege leen ba pare yor sa làmmiñ di wax naan bañ ko kiyee fii ak bi ma nee koog ba ma naa koog ba ma nee. Dañuy waxtaan rek.
Ayca ça honorable.
Ah non, junj rek laay mën a def de.
Diggante Mame Matar ak Ousmane Sonko tey ak Saneex mi nga xamante ne ñu ngi ciy tudd turam ci mbir yi ba mu dem porter ji plainte.
Waaw, xam naa ma njëkk ci Mame Matar rek. Mame Matar,